Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonnez-vous sur votre chaîne YouTube Malben et n'oubliez pas d'activer la cloche pour ne rater aucune information de la Faydatou Tijaniya.
Nee nañ nii lañ bëgg liggéey bi tëddee. Danañ jox kàddu gi Cheikh Serigne Aliou Barham Niass, moom la ñuy njëkk a jox kàddu. Bu ko defee, bu paree ci kàddoom, ñu jox Cheikh Mouhamadul no Cheikh Aliou Serigne Mbaye Niass. Bu paree, ñu jox Cheikh Mouhamad Lamine Niass mu wax ci turu muqaddam yi. Bu paree, ñu jox al Khalifa Mouhamadoul Mahi Serigne Mbaye Niass. Waaye comme monsieur le maire ñëw na, moom itam ñu jox ko kaddu. Bu ko defee, Cheikh Mouhamad Munhamina moom it ñëw na teewal fi saahibul al Khalifa Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahim. Bu ko defee, moom it mu sànni kaddu. Bu ko defee, Cheikh Mouhamad Mahi tëj. Yaakaar naa noonu lañ ma waxee ne noonu lañ bëgg jalsa bi demee. Kon mbokk yi, aywa, ñu commencé kon liggéey bi nit ñu ko waxee. Ñu jox a Cheikh Serigne Aliou Barham Niass, bu ko defee mu am ay kaddu yum jotal. Kon Cheikh, tafaddal mashkuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه الهداة المهتدين ومن اقتفى أثرهم إلى يوم الدين. حسبنا الله ونعم الوكيل. Maa ngi nuyu sëriñ bi, alxalifa, suñu baay, suñu wayjur, Cheikh Mouhamadoul Mahi Sëriñ Mbay, ak mboolem rakkam yi mu toogal. Naka noonu suñu baay, suñu wayjur, Cheikh Mouhamadul Munhamina Ibrahim Niass, mi nga xam ne teewaayam dab nañ ci jotaay bi. Man nag awma kaddu, damay wéyal rek ndigal loo xam ne alxalifa Cheikh Mouhamadoul Mahi Sëriñ Mbay moo ma ko jox. Xëy na loolu ci mbaaxam la rek, ndax li may def loo maa gën a tuuti ci ñi ko man ci pay bi. Loolu maa ngi ko ci sant, cant goo xam ne ci seen kanam yéen ñëpp laa koy biral, ngeen seede ko. Daf ma ne naka nit koo xam ne doon na liggéey ci wetu sëriñam, waajuram, Cheikh Barham Sëriñ Mbay radiyallahu anhu, bokkoon i tamit ci ñi nga xam ne daan na leen defloo, mu tànn jébbal ma lenn ci ay mbindam, ma jàng ko ci kanam mbooloo mi. Maa ngi ñaan Yàlla di jottaliku ci barkeb sama sëriñ Cheikh Barham Aboubacar radiallahu anhu, mu defal ñu tawféex bañ man ko matal ni nga xam ne noonu moo dëppoo ak ni sëriñ bi gërëme. Dénkaane yooyu, bi ci njëkk mooy bi nga xam ne moo jëm ci jumaa ji nga xam ne moom la ñu janoot. Sëriñ bi bind ko 11, alarba 11 ci weeru avril 2018, tuddee ko dénkaane jumaa ji. Wasiyatul masjidil jaami. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalaamu ala abdihi almustafa wa alihi wa sahbihi wa man iqtafa, amma baad.
فهذه وصيتي في إمامة المسجد الجامع بحضرة الشيخ Serigne Mbaye Niass بكر ماجابل. وإنما من سيرد ذكر أسمائهم في هذه الوصية فهم الأئمة سويا في الحقوق والواجبات حسب ترتيبهم الرقمي. وأنبه بأن ليس لأحد منهم صلاحية إدخال أو إخراج أيا كان في هذا الأمر، وإنما صلاحية ذلك ترجع إلى اللجنة العليا للتنفيذ المتكونة من أبناء الشيخ Serigne Mbaye Niass الذكور المتواجدين على قيد الحياة في هذا الزمان، متعنا الله ببقائهم وقيادتهم إلى الصراط المستقيم. Sëñ bi lu mu wax foofu daf ne mi ngi sant Yàlla mi nga xam ne moom rek moo doy. Mu ngi julli ci jaamam bi nga xam ne moom la tànn, di ñaan julli googu royaat ba ci mboolem ñoñam ak i saxaabaam ak képp ku uta xeñtu seen yoon. Mu ne gannaaw cantam googu ak jullim googu ci yonent bi ak ñaan googu ci ñoñam, mu ne lii mooy sama dénkaane ci njiiteefu jumaa ji nga xam ne moo nekk ci pays bi, pays Cheikh Serigne Mbaye Niass ci Kër Madiabel. Mu ne ñi nga xam ne seen tur xal naa rot ci dénkaane bii, ñooñu ñooy ilimaani jumaa ji, waaye ñoom nag, ñoom ñooñu ñoo ci na képp em ci ay xaq ak i wareef. Mu ne ñooñu nag ñi ngi toftalante woo naka nga xam ne noonu laa xala limee seeni tur, tegale ko ci ay numéro. Mu ne waaye balaa maa jàll, maa ngi fàttali ne ñii ma tudd ne ñoom laa dénk ñuy jiite ci jumaa ji, kenn ci ñoom amut salaaxiya, amut doole, amut sañ-sañu dugal mbaa génnee kenn kum mën a doon ci mbiram jumaa ji. Mu ne sañ-sañu dugal nit ci jumaa ji mbaa génnee ko ci, loolu dafay dellu ci commission bi nga xam ne moom la tuddee al lajnatul ulya, commission wala comité supérieur li tanfiz, nga xam ne maanaam comité supérieur d'exécution. Mu ne comité boobu nag mooy comité bi nga xam ne ñi ko bokk wala mi ngi taxaw ci doomi Cheikh Serigne Mbaye Niass yu góor yi nga xam ne ñoo nekk di dund ci jamono jii may bind lii, àllarba 11 avril 2018. Mu ne ñooñu di dund ci doomu Cheikh Serigne Mbaye Niass yi, yàlla nañu Yàlla dolli xol bu sedd ci seen ak dund ak teg gum leen di teg ñoom ci yoon woo xam ne mooy yoon wu njub. Mu ne ilimaan yooyu nag ni ma leen toftalee, ka ca njëkk mooy Cheikh Baye Barham Niass, doomam la. Ka ko ñaareel mooy Mouhamadou Abdullahi Niass, doomi magam la. Ka ko ñetteel mooy Cheikh Ahmad Tidiane Lo rahimahullah, taalibeem la woon. Ka ko ñeenteel mooy Baye Ibrahim Thiam, taalibeem la, mooy ki doon wax léegi. Ka ko juróomeel mooy Mouhamadoul Mahi Barham Niass, doomam la. Ka ko juróom benneel mooy Alxaaji Abdullahi Barham Niass, doomam la. Ka ko juróom ñaareel mooy Alxaaji Ahmadu Niass, doomam la. Juróom ñetteel bi mooy Xasan Barham Niass, doomam la. Juróom ñeenteel bi mooy Aboubacar Mouhamad Niass, ñu gën nga xam ci Baye Mbay, doomu magam la, Alxaaji Mouhamad mi nekkoon fii ngeen xam ko. Mu ne lii ma tëral nag, mu jëfandikoo benn aaya Alquran ne: fa man baddalahu baadama sami'ahu fa innama ismuhu ala alladina yubaddilunahu inna Allaha samiun alim. Mu ne lii ma tëral, ku ko soppi gannaaw boo ko déggee, maa ngi lay xamal ne lépp lu tukkee ca soppi googu, na nga jàpp ne du la mooy yow. Yàlla nag dégg na lii may wax te xam na ko tamit. A Cheikh Alhaaj Barham Niass mu tàmpane ko, signé ko. Mu teg ci beneen dénkaane ci moom dat boobu, daf ne: bismillahi irrahmani irrahim, alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalaamu ala abdihi almustafa wa alihi wa sahbihi wa man iqtafa, amma baad. اللجنة العليا للتنفيذ في حضرة الشيخ Serigne Mbaye Niass تتكون كما يلي: Awalan alcheikh Mouhamadoul Mahi Niass, ثانيا الشيخ Serigne Ali Niass, ثالثا الشيخ الحاج محمد زينب Niass, رابعا الشيخ محمد المرتضى Niass, خامسا الشيخ صلاح الدين Niass, سادسا الشيخ الحاج عبد الله Niass, سابعا الشيخ عثمان Ndiaye Niass, ثامنا الشيخ عبد اللطيف Niass, تاسعا السيد مصطفى Niass, عاشرا الشيخ محمد نور الدين Niass. هؤلاء لهم الكلمة الأخيرة في كل ما يتعلق بأمر الحضرة، وأمرهم شورى بينهم. الشيخ الحاج Barham Niass. Mu ne ñi ma waxoon sànq ne ñoom rekk am sañ-sañ ci dugal nit ci jumaa ji mbaa génnee ko ci, comité supérieur boobu ma waxoon, mu ne comité supérieur boobu ni ma ko tëralee mooy nii. Gannaaw bu ma sante Yàlla, te xam naa ne moom doy na ci lépp, julli ci jaamam bi mu tànn, ñaan julli googu royaat ba ci mboolem ñoñam ak i saxaabaam ak képp ku uta xeñtu seen yoon. Gannaaw loolu mu ne lajna bu kawe bi nga xam ne moo amee jëf, maanaam mooy tëral lii woy ci pay bi ak tanfiz, exécution. Lajna bu kawe bi nga xam ne mooy tëral lii woy ci payu Cheikh Serigne Mbaye Niass, mu ne commission boobu nii la tëddee. Ka nekk ca bopp ba mooy a Cheikh Mouhamadoul Mahi Niass, mooy ki mbokkam yi dajaloo ne jiital nañ ko ci seen kanam. Sëñ bi jiitaloon na ko ci mbind mi ne kooku mooy xalifa Cheikh Serigne Mbaye Niass. Ka ca tege mooy a Cheikh Serigne Aliou Niass, ka ca tege mooy a Cheikh Alhaaj Mouhamad Zeynabu Niass, ka ca tege a Cheikh Mouhamadul Mourtada Niass, ka ca tege a Cheikh Salahuddin Niass, ka ca tege a Cheikh Alhaaj Abdullahi Niass, ka ca tege a Cheikh Ousmane Ndiaye Niass, ka ca tege a Cheikh Abdou Latif Niass, ka ca tege a Seyid Moustapha Niass, ka ca tege a Cheikh Mouhamad Nouruddin Niass. Mu ne ñii ma tudd ñoom ñoo amee baat bi mujj, ñoo amee dogal bi mujj bi woy ci lépp lu aju ci mbiram pay bii. Mu ne ñoom nag maa ngi leen di digal ñoomi neen nañuy diisoo. A Cheikh Alhaaj Barham Niass. Mu dem ci loolu, lii ab dénkaane la bu jëm ci daaraay Nuuru Sabaax, mooy daara ji nga xam ne moo topp pay bi. Dénkaane yi aju ci jumtuwaay yi nag, saa yu ko masaan wax nit daf koy wax ne moomuloo ko, pay bi moo ko moom. Dama la cee teg ndaxte su dara nekkee ci barab ñëpp em ci te dénkuñ ko kenn, ñëpp mun nañ ko seetaan dara xew ci. Teg gi ma la ci teg loolu rek la teg ki nga gën cee sonn, waaye lu ñuy moom nekk fi. Pay bi payu Cheikh Serigne Mbaye Niass la, jumtuwaay yi ay jumtuwaay yu mbooloo mi bokk la. Liggéey bi nag mën nga ko jiite. Daara ji mu ne kim ci jiital mooy Hassan Barham Niass, mooy daara Nuuru Sabaax. Ka ca tege mooy Sëñ Ali Barham Niass, ka ca tege mooy Mouhamadoul Mahi Barham Niass, ka ca tege mooy Cheikh Omar Barham Niass, ka ca tege mooy Seydi Ali Salahuddin, doomu Papa Salahuddin la Seydi, ka ca tege mooy Habibul Murtada Niass, moom itamit doom la ci Papa Tala. Ñooñu la wax ne ñoom la dénk mbiram daara ji. Lu jëm ci mbiram marché bi, mu ne mbooloo mi ko jiite, jiital na ci marché bi Ahmadou Barham Niass, mooy rajo Ahmadou, doomam la. Kam ca njëkk a teg mooy Abdousalam Barham Niass, doomam la. Ka ca teg mooy Aboubacar Cheikh Tidiane Niass, doomi Papa Cheikh la, ñu gën ko xam ci Baye Mbaye. Ka ca tege mooy Mouhamed Nourou Niass, doomu Papa Mamad la moom itamit. Ka ca tege mooy Alxaaji Abdullahi Mouhamad Niass, ñu gën ko xam ci Cheikh Abdullah, doomu Papa Mamad. Ka ca tege mooy Abdourahman Niass. Mu ne ñooñu ñoom la dénk marché bi pour ñu saytu ko, waaye moomuñu ko, marché bi pay bi moo ko moom. Mu ne lu jëm ci école franco arabe bi nga xam ne mooy madrasatu Nuuru Sabaax al islami ci Kër Madiabel, mu ne boobu kim ci jiital mooy Abdusalaam Barham Niass, doomam la. Ka ca tege mooy Abdul Malik Mouhamad Niass, doomu Pap Mamad la. Ka ca tege mooy Hassan Barham Niass. Ka ca tege mooy Alxaaji Ahmadou Barham Niass. Ka ca tege mooy Cheikh Ibrahim Ali Niass, Cheikh Ibrahim doomu Papa Sëñ Aliou, doomu rakkam la. Ka ca tege mooy Cheikh Tayib Mouhamadoul Mahi Niass.
Cheikh Tayib doomu Papa Mahi nga xam ne moo nekk xalifa. Mu ne ñooñu ñoom la dénk lu jëm ci école franco arabe bi nekk fii ci pays bi, waaye mu ngi fàttali ne ñoom itamit moomuñ ko, dañuy jiite liggéey bi rek. Mu teg ci waxoon ne pays yi tamit dafay am kuréel goo xam ne mooy saytu la cay xew, di ko toppatoo, di ko organiser ba yëf yi jaar ci yoon. Ñu déggoo ci kilifa gi nga xam ne moo nekk ci boppu pays bi, ñu nekk ay loxoom, nekk ay tànkam ci loolu. Kuréel googu nga xam ne mooy amee lu jëm ci organiser pays bi, daf ne ka ko jiite mooy Serigne Ali Barham Niass, ka ca tege mooy Aboubacar Abdousalam Niass, Baye Mbaye doomu Papa Abdousalam. Mu ne itamit sos na kuréel goo xam ne mooy toppatoo mbiri culture, mun nañ ko firi ci xam-xam. Mu ne boobu kim ci jiital mooy Cheikh Ahmed Tidiane Barham Niass, doomam la. Ka ca tege mooy Cheikh Baye Tayib Niass, doomu Papa Tayib la. Ka ca tege mooy Hassan Barham Niass. Ka ca tege mooy Aboubacar Mahi Niass. Ka ca tege mooy Mouhamadou Thani Niass. Ka ca tege mooy Moustapha Mouhamad Niass, Moustapha doomu Papa Mamad. Mu ne ñooñu ñoom la dénk commission bi nga xam ne ñooy toppatoo affaire culture ci munasabaat yi nga xam ne ñooy am ci pays bi. Am na itamit kuréel gu mu sos gu tuddee comité de communication wala lu mel noonu. Mu ne boobu kim ci jiital mooy Mouhamadul Hadi Abdousalam Niass, doomu Papa Abdousalam. Ka ca tege mooy Tayib Mouhamad Niass, doomu Papa Mamad. Ka ca tege mooy Abdousalam Barham Niass, doomam la. Ka ca tege Alhaaji Ahmadou Barham Niass naka noonu. Ka ca tege Aboubacar Cheikh Tidiane Niass, mooy Baye Mbay doomu Papa Cheikh. Ka ca tege mooy Aboubacar Tayib Niass, mooy Bakary, xale yi gën ko xam ci Bakary, doomu Papa Tayib la. Mu ne saa yu mbooloo dajee itamit gis na ne nit ñi léeg-léeg du ñàkk ñoo xam ne mun nañu uute te fekk sax dara doxut seen diggante, ay ñàkk déggoo rek la. Mu ne ku dajale ay ndaw pour ñu liggéey, du ñàkk léeg-léeg am ñoo xam ne seeni gis-gis oroona ba dara dox seen diggante. Mu ne loolu defar diggante yi dénk na ko doomam Moustapha Tayib Niass ak Hassan Iliman Niass ak Abdul Malik Mouhamad Niass. Su nit ñi dajee am lu jaxasoo ci diggante yi, sant na leen ñoom ñu taxaw wax, dox, def lu rafet ba jàmm dellu si. Beneen dénkaane boo xam ne dafa jëm ci hôpital bi nga xam ne moo taxaw fii ci pays bi. Ñu fàttaliwaat lu ñu waxoon sànq, sëñ bi daf doon wax ne jumtuwaay yi nekk ci pays bi du moomeelu ñi mu ko dénk, waaye moomeelu pays bi la, pays bi moomeelu Cheikh Serigne Mbaye Niass la. Daf ne woon hôpital bi dénk na ko, hôpitalu Cheikh Serigne Mbaye Niass la ko tuddee. Mu ne dénk na ko Sëñ Ali Barham Niass mu jiite ko, du pour mu moom ko. Ki topp ci moom Alxaaji Ahmadou Niass, ki ci topp Alxaaji Barham Mahi Niass, ku ñu ko tuddee la doomu rakkam nga xam ne moo nekk xalifa bi tey. Ka ca tege Cheikh Tidiane Mouhamad Niass, doomu Papa Mamad la. Ka ca tege Mouhamad Alxaaj Mouhamad Zeynabu Niass, kooku itamit suñu rakk la, doomu Papa Alaaji rakkam la. Mu ne loolu mooy dénkaaneem ci hôpital bi. Lu jëm ci dëkk bi, barab bi nga xam ne fi la ñu nekk, quartier bi ak li ko topp, cité religieuse bi, mu ne loolu dénk na ko Mouhamad Abdullahi Niass, doomu Papa Mamad. Kam ca tofal mu ne Abdul Malik Mouhamad Niass la ca teg. Kam ca tegaat mu ne Serigne Ali Mouhamad Niass, mooy Baye Cissé, ku ñu gën a xam ci Baye Cissé, doomu Papa Mamad la. Kam ca tegaat mu ne Abdourahman Niass, moom itamit doomu Papa Mamad la. Kam ca tegaat Aboubacar Barham Niass, doomam la. Mu teg ca nag ne lakin alxaya thabitun ala ahli alhaaji Mouhamad Niass almawjudina fi Kër Madiabel. Mu ne nag am na lu may yokk ci mbiru nekk di ki jiite barab bi, mooy njiiteefu quartier bi, njiiteefu pays bi ci affaire organiser ko, nekk borom dëkk beeg chef de quartier bi. Mu ne loolu moom saxal na ko ci waa kër Alxaaji Mouhamad Niass ñi nga xam ne ñooy dund ci Kër Madiabel, bu ko kenn jëlee ci seen loxo.
Xala des takk.
Mu demaat ci beneen dénkaane bu mu bind talaata 10 fan ak avril 2018. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalaamu ala abdihi almustafa wa alihi wa sahbihi wa man iqtafa. الموضوع: إنشاء لجنة صيانة المسجد الجامع بكر ماجبل وإدارة شؤون البقاع 313 بكر ماجبل. أنا الموقع أدناه الشيخ الحاج برهام نياس، الخليفة العام للشيخ أبي بكر المثنى نياس، أقرر إنشاء لجنة صيانة المسجد الجامع بكر ماجبل وإدارة شؤون البقاع 313 التي تتكون أعضاؤها كما يلي: الرئيس السيد محمد عبد الله محمد نياس، نائبه السيد باي مباي برهام نياس، الأمين العام باي مباي محمد نياس، نائبه باي مباي عبد السلام نياس، السيد باي مباي ماحي نياس عضو، السيد مصطفى طيب نياس عضو. البيان: ابتداء من صدور هذا القرار لن يسمح لأحد اقتناء أكثر من بقعة واحدة باسمه الشخصي. البيان الثاني: من المفضل التوافق بين جميع الأعضاء لاتخاذ القرارات. إن تعذر ذلك أوصي بالتصويت، وعند ذلك فصوت باي مباي محمد نياس يساوي صوتين، ولكل فرد من باقي الأعضاء صوت واحد. البيان الثالث: تنبيه: هذه البقاع ليست من ممتلكاتي الشخصية، بل إنما هي تابعة للحضرة البكرية، وما توفيقي إلا بالله. Alxaaj Barham Niass. Mu ne maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo doy ci lépp, di julli ci jaamam bi nga xam ne moom la tànn, di ñaan julli googu royaat ba ci mboolem ñoñam ak i saxaabaam ak képp ku uta topp seen yoon. Mu ne mbind mi maa ngi ci jublu sos kuréel goo xam ne ñooy toppatoo jumaa ji ci Kër Madiabel, ñooy toppatoo yi tamit 313 pàkk yi nga xam ne ñoo topp pey bi. Mu ne man mii di rëdd lii di ko signé, Alxaaji Barham Niass, xalifa Cheikh Abibakar al Musanna, mu ne maa ngi saxal tey dëggal sos ak kuréel goo xam ne mooy toppatoo lu aju ci mbiram jumaa ji ci Kër Madiabel, mooy toppatoo yi tamit mbiram 313 pàkk yi fi ne. Kuréel googu seen ña ca bokk nii la ñu demee. Ka ko jiite mooy as Seyd Mouhammad Abdullahi Mouhammad Niass, mooy Mor Abdullahi mu ñu tuddoon léegi, doomu Papa Mamad. Ka tege ca moom mu ne as Seyd Baye Mbay Barham Niass, doomam la. Secrétaire général bi mu ne Baye Mbay Mouhammad Niass, doomu Papa Mamad la. Secrétaire général adjoint bi kooku mu ne mooy Baye Mbay Abdou Salam Niass. Ka ca tege mu ne Baye Mbay Maahi Niass, membre la ci. Moustapha Tayib Niass yi tamit membre la ci. Am na lu mat a leeral foofu, xëy na kiy déglu dana gis ne ñëpp ñu mu tudd ci mbir mi muy toppatoo jumaa ji ak 313 kër yeeg 13, Baye Mbay lañ tudd, lu mooy Moustapha doomu Papa Tayib. Dafa waxoon ne comme pays bi moom pays yu Baye Mbay la, dafay arfanlu li muy dénkaane tem aju ci toppatoo pays bi, mu dénk ko ñu tudd Baye Mbay. Mu ne nañ seet doomu Cheikh Sëñ Mbaye Niass yi, ku ci tudd seen doom yi, ku ci tudd Baye Mbay rek ñu tugal ko ci commission boobu. Biñ ñëwee ba ci Moustapha doomu Papa Tayib, mu ne ñu ne Papa Tayib am na doom waaye Bëkkëri la tudd. Mu ne waaw, wante Moustapha moo mag. Ñu ne mu ne waaw, foofu nañ fa def Moustapha. Maanaam mboolem tur yi ngeen gis ñu tëral ko, dafa di yoo xam ne daf ko doon topp bi diqa. Am na yoo xam ne dafa wax nañ dem bind ko, suñ ñëwaatee mu ne nañ ko dindi. Am na yoo xam ne suñ ko bindee ba pare mu ne nañ dolli nangam wala yu mel noonu. Nee na ñooñu ñoom la dénk ñu toppatoo mbiru jumaa ji ak pàkk yi. Mu ne jumaa ji ak pàkk yi nag am na ñetti leeral yu ma ci yokku. Bu njëkk bi mooy gannaaw bu mbind mi génnee, mayatuma kenn muy am lu ëpp benn pàkk ci turi boppam. Du pour oomloo, daf ko daan wax te ñu bare ñu ko jege woon dégg nañ ne pàkk yi du pour oomloo, pour dëkk la, dundal pay bi, ñëw dundal jumaa ji. Mu ne mayuma kenn muy am lu ëpp benn pàkk ci turam, mayuma ko kenn. Ñaareel bi mu ne ñii ma dénk lii, soo leen limee juróom benn lañu. Mu ne su fekkee ne dajee nañ di waxtaanee lu aju ci mbiri Pàkk yi ak nu ñuy saytoo jumaa ji, suñ dëppooyee ci waxtaan moo ma gënal. Mu ne su fekkee dëppoo amut, dénk naa leen nañ wate. Mu ne bu ñuy wate nag, kaddu Baye Mbaye Mouhamad Niass def naa ko muy ñaari kaddu, suñ emooyee fu mu féetee rek, boobu xaraar ci la ànd. Ñetteelu leeral bi, mu ne maa ngi leeralaat beneen yoon ci ne pàkk yii bokkut ci sama moomeeli bopp, waaye pàkk la yoo xam ne dafa topp pays yu Cheikh Serigne Mbaye Niass. Mu ne Yàlla rek moo mën a dëppale nit ak njub. Maa ngi koy ñaan mu defal ma loolu, Alxaaji Barham Niass. Beneen bi mooy lu ñu tuddee institut universitaire bi nga xam ne moom la taxawal, tuddee ko Cheikh Serigne Mbaye Niass. Boobu tamit falal na ko kuréel goo xam ne moo koy toppatoo. Mu ngi ko bind moom itamit talaata 10 fan ci avril 2018. Mu ne: bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalaamu ala man istafa wa alihi wa sahbihi wa man iqtafa, amma baad. الموضوع: إنشاء مجلس الإدارة للمعهد الديني للتكوين المهني في الزراعة والتجارة الزراعية. أما بعد، فأنا الشيخ برهام أبو بكر المثنى، الخليفة العام للشيخ أبي بكر المثنى Serigne Mbaye Niass، أقرر بإنشاء مجلس الإدارة للمعهد الديني للتكوين المهني في الزراعة والتجارة الزراعية الشيخ Serigne Mbaye Niass. وهذا المجلس يتكون أعضاؤه كما يلي: أولا الشيخ برهام أبي بكر المثنى نياس رئيس، ثانيا السيد عبد الله سو تشونغان نائب رئيس الأول، ثالثا السيد مصطفى تشام نائب الرئيس الثاني، رابعا السيد مصطفى لو الكاتب، خامسا السيد عمر نيان نائب الكاتب، سادسا السيد أحمد سك عضو، سابعا السيد سيرين علي برهام نياس عضو، ثامنا السيد حسن برهام نياس عضو. أعضاء الشرف: السيد الحاج مصطفى نياس رئيس البرلمان الوطني السنغال، السيد سيرين باي تشام وزير التربية والتعليم السنغال، العميد السيد باي مباي محمد نياس، المدير الفني السيد موسى تشام. Mu ne lu may tëral fii mooy maa ngi sos kuréel goo xam ne moo amee conseil d'administration ci mahadu diini bi nga xam ne mooy IRFA, Institut religieux pour la formation au métier de l'agriculture et de l'agrobusiness Cheikh Serigne Mbaye Niass. Mu ne gannaaw bu ma sant Yàlla, julli ci yonent bi, man Cheikh Barham Aboubacar al Musanna, xalifa Cheikh Serigne Mbaye Niass, maa ngi saxal tey dëggal soso kuréel goo xam ne moo tiim kuréel yi nga xam ne ñooy yëngatu ci mbiram institut universitaire bi. Mu ne kuréel googu nag mu ngi tëddee nii ma koy waxee, mooy kuréel googu man maa ko jiite, maay président bi, moom sëriñ bi moo def boppam. Mu ne ki ci topp mooy Abdoulaye Sow Congaan, moo jiite expert yi nga xam ne ñooy def xelaat ci affaire université bi. Mu ne ka ca tege mooy Seyd Moustapha Thiam, naibu rais thani, deuxième vice président. Moustapha Thiam mi ngeen xam mu nekk Dakar ci wala mi ci muqaddam yi. Ka ko ñeenteel Seyd Moustapha Lo al Katib, expert la ci éducation ci Banque mondiale, ci kuréel gi nga xam ne ñooy liggéey ci institut université bi la bokk. Ka ko juróomeel mooy Seyd Omar Niane, naibul katib, mooy vice secrétaire bi. Kooku itamit spécialiste ci communication ak yu mel noonu, ci ñiy liggéey ci université bi la bokk. Ka ca tege mooy Seyd Ahmad Seck, kooku membre la ci, kooku méthodologue la, bokk na ci ñi kuréel bi nga xam ne ñoom ñooy xelaat ci affaire université bi. Mu ne ka ca tege Seyd Serigne Ali Barham Niass, kooku membre la ci. Seyd Hassan Barham Niass, kooku itamit membre la ci. Mu ne bii kuréel nag def naa ci ay membre d'honneur ñoo xam ne maa leen teralee boole leen ci. Ka ca njëkk mooy Seyd El Hadji Moustapha Niass, raisul barlamaan al watani, mooy Pape Moustapha Niass, président Assemblée nationale. Ka ca tege mooy Serigne Mbaye Thiam, waziru tarbiya wa taalim, ca jamono jooju moo nekkoon ministre de l'éducation et de la formation ci Sénégal. Mu ne kuréel, maanaam université bi, ñii kuréel la goo xam ne ñoo koy saytu tiim ko, waaye liggéey bi nag nga xam ne ñi nga xam ne ñoo fay xëy waxtu wu ne di ko toppatoo. Mu ne loolu ku ñuy waxe recteur, te ñi xam université xam nañ luy loolu. Mu ne loolu def naa ko muy Seyd Baye Mbaye Mouhamad Niass, def naa ko muy recteur université bi. Directeur technique bi, mu ne def na ko muy Seyd Moussa Thiam, mu tamponné ko ci suuf, signé ko Cheikh Alhaji Barham Niass. Gannaaw loolu mu dem ci mbiram falal directeur général Tawfekh FM. يوم الثلاثاء تاريخ 10 أبريل 2018 ميلادي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عبده المصطفى وآله وصحبه ومن اقتفى. أما بعد، الموضوع: تعيين المدير العام لإذاعة التوفيق FM بالحضرة البكرية في كر ماجبل. أشهد أنا الموقع أدناه الشيخ برهام نيس أبي بكر المثنى، الخليفة العام للشيخ أبي بكر المثنى نيس، ابتداء من صدور هذا القرار إني عينت وخولت السيد الطالب سليمان بتي مديرا لإذاعة التوفيق FM. هذا وآمر بمعاملة كل من يرى فيه الأهلية والإخلاص من أبناء الحضرة وغيرهم، وما توفيقي إلا بالله. Gannaaw sant Yàlla, julli ci Yonent bi, mu ne kayit gi li ma ci tënk mooy jox Tawfekh FM, directeur Tawfekh FM bi nga xam ne moo nekk ci pays Cheikh Serigne Mbaye Niass. Mu ne man mii di bind lii, maa ngi dëggal tey seede, man Cheikh Alhaaj Barham Abi Bakr al Musanna, ne gannaaw bu kayit gi génnee, fal naa, teg naa Souleymane Bitey, ki nga xam ne ab taalibe la, def naa ko muy directeur u Tawfekh FM. Mu ne gannaaw loolu nag, maa ngi koy digal mu jëflante képp koo xam ne directeur, waaw, al mudir al am, directeur général Tawfekh FM. Mu ne maa ngi koy digal nag mu jëflante képp koo xam ne gis na ci yow ne man nga liggéey bi te sellal nga, te nga bokk ci doomi pays bi wala ñu dut ñoom. Saa yu gisee ku man liggéey bi te sellal te sell, digal naa ko mu boole ko ci kooku, bokk na ci doomu pays bi wala bokkut ci. Wa ma tawfiqiya illa billah. Loolu moo nekkoon wasaaya yi nga xam ne moom la ñu bind ci arab. Dafa am nag yeneen lettre yoo xam ne ñaari lettre tubaab la yu mu adressé woon autorité yi nekk ci réew mi. Daanaka moom mujj ci mbindam wala bokk na ci yi ci mujj. Mu ngi ko def Kër Madiabel le 14 janvier 2019. À monsieur les autorités administratives et territoriales. Objet: précision des statuts de la radio Tawfekh FM, du marché et de l'Institut religieux de formation aux métiers de l'agriculture et de l'agrobusiness. Messieurs, je voudrais venir par la présente auprès de vos autorités respectives vous tenir informés de ces précisions qui me paraissent fondamentales aussi bien pour l'opinion, pour ma famille que pour la postérité. En effet, par la grâce de Dieu et l'appui de Cheikh al-Islam El Hadj Ibrahim Niass, j'ai pu mettre en place certaines infrastructures de développement telles que une radio communautaire qui est devenue par la suite commerciale, un marché public et un institut religieux de formation aux métiers de l'agriculture et de l'agrobusiness, Cheikh Serigne Mbaye Niass. Il me plaît donc de préciser ici leur statut. C'est dire que ces infrastructures citées ci-haut ne font nullement partie de mon patrimoine personnel qu'on peut hériter de moi. Elles sont certainement privées parce que mises en place par une personne privée, mais bénéficiant d'un caractère exclusivement public appartenant à la Hadara Cheikh Serigne Mbaye Niass et à la communauté sénégalaise tout entière. Donc, à chaque fois que de besoin, toute conséquence de droit qui en découle sera tirée. Je vous souhaite une bonne réception de la présente et vous prie d'en prendre acte. Alhaj Barham Niass, Khalif Cheikh Serigne Mbaye Niass, Kër Madiabel. Mu ne yéen ñi nga xam ne yéen la Yàlla dénk attey réew mi, lii sama mbind la mu jëm ci yéen pour leeral lan mooy taxawaayu rajo bu ñuy tuddee Tawfekh FM ak marché bi nga xam ne moo taxaw fii ci pays bi ak institut religieux bi nga xam ne formation professionnelle au métier de l'agriculture et de l'agrobusiness moo ko tax a jóg. Mu ne yéen sang yi may bind, maa ngi bëgg a jaar ci sama mbind mi teew ci seeni loxo pour wax ak cër yi Yàlla def ci yéen, yëgal leen ne yii leeral may bëgg a indi dafa di yoo xam ne dafa am solo lool pour man. Dafa am solo lool, solo goo xam ne du solo biti rek, waaye solo sax-sax la. Mu ne nag am ko solo pour man, am ko solo pour mbooloo mi nga xam ne ñooy dund ci réew mi, Am ko solo yi tamit pour sama njaboot ak bopp gi, am ko solo pour su ëllëgee su ma fi nekkatul, su ca dara amee ngeen mën a dellu ci sama mbind mi. Mu ne ci xew-xew bii ma tax ma leen di bind, maa ngi leen di yëgal ne ci mbaax ak Yàlla ak ci taxawaayu Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahim Niass, Yàlla may na ma ma taxawal ay jumtuwaay yoo xam ne lépp dafa di loo xam ne day dimbale nit ci yokkute. Bokk na ca benn rajo communautaire, mujj na doon commercial, bokk na ca benn marché public, bokk na ca benn institut religieux de formation au métier de l'agriculture et de l'agrobusiness, ñu tuddee ko Cheikh Serigne Mbaye Niass. Mu ne dana ma neex lool ma leeralal leen lu aju ci taxawaayu yi kuréel pour ngeen xam ko. Mu ne li ma leen bëgg a wax mooy kuréel yii ma tudd léegi bokkut mukk ci sama moomeeli bopp yi nga xam ne nit mën na ma koo donn. Mu ne dafa di yoo xam ne dëgg la, kenn nit moo ko def. Mu ne maanaam dëgg la, nguur moomu ko, ndaxte nit ku dul nguur moo ko taxawal. Mu ne waaye nit kooku nag moo ko jox njëriñ loo xam ne mbooloo rekk a ko bokk. Daf ne mais bénéficiant d'un caractère exclusivement public, maanaam dootul lu kenn mën a féete, mbooloo rek ñoo ko mën a bokk. Mu ne waaye mbooloo mi suñ koy bokk yi tamit dafay am ku ko moom, mooy appartenant à la xadara Cheikh Serigne Mbaye Niass, maanaam mbooloo mi nga xam ne ñoo bokk ci pays Cheikh Serigne Mbaye Niass ñoo moom yooyu jumtuwaay. Mu ne naka noonu yi tamit mbooloo mi dëkkee Sénégal yépp, ku ci sa soxla nekk rek bokk nga ci loolu. Mu ne kon nag saa yoo xamee ne laaj na ko pour ngeen déglu ci sama xelaat wala lu ko waral am ngeen soxlaa xam, maa ngi leen di yëgal ne li ma saxal mooy lii ma wax, moomu ma ko, bokkut ci liñ ma mën a donn, kenn mënu ma koo donn. Pays bi moo ko moom, mbooloom pays bi ñoo ko moom, Sénégalais yépp ci ne képp em. Su fekkee ne nag am na keneen ku ci jéem leneen lu mooy loolu, sant naa leen yéen ngeen taxawal, ngeen taxaw biral yoon woo xam ne dafa dëppook lii ma wax man. Mu ne maa ngi leen di ñaanal nag ngeen jot ci sama leetar bi ci jàmm te ngeen bàyyi xel loolu ma leen wax. Alxaaji Barham Niass, xalif Cheikh Serigne Baye Niass, Kër Madiabel. Leetar bu mujj bi, Kër Madiabel, le 14 janvier 2019, à monsieur les autorités administratives et territoriales. Objet: précision de statut de la radio Tawfekh FM 97.6. Bii leetar moom dafa boole Tawfekh fële ne kenn moomu ko, fii mu bindaat benn leetar pour Tawfekh kese, yónneewaat ko autorité yi ne dafa am lu mu ca bëgg a leeral. Mu ne: Messieurs, il m'a été donné l'occasion de créer une radio communautaire qui est devenue ensuite commerciale, dénommée Tawfekh FM 97.6, sise à Médina Niassène, Keur Madiabel. Soyez-en remerciés des actes administratifs ayant permis son démarrage. Chères autorités, permettez-moi d'apporter une précision décisive de taille qui concerne cet instrument de communication que j'ai mis en place au service exclusif de la communauté de citoyens, des populations en général. À ce titre, j'ai confié la gestion et l'administration de Tawfekh FM à des personnes dignes de confiance, capables de servir loyalement les auditeurs en respectant les règles en vigueur. Toutefois, dans un souci d'intérêt public, d'esprit d'organisation et de méthode, j'ai donné une responsabilité entière au directeur qui bénéficie de ma confiance et à son équipe. En conséquence, aucune pression ou influence partisane subversive venant de trafiquants d'influence ne sera à jamais acceptée, qu'il soit membre de la famille ou non. En clair, nul ne peut le déchoir de son poste tant qu'il s'acquitte convenablement de son devoir et de ses responsabilités. En effet, la radio repose sur deux piliers. Sur deux piliers. Un, une direction à la tête de laquelle est placé M. Souleymane Biteye avec ses collaborateurs. Deux, un conseil d'administration chargé de veiller à l'orientation de l'institution. Chères autorités, cette précision est d'une importance capitale pour servir et valoir ce que de droit conformément à l'observance stricte de mes décisions. Enfin, Je vous souhaite une bonne réception de la présente et vous prie d'en prendre acte. Le guide religieux fondé de pouvoir de la radio communautaire Tawfekh FM, Alhaji Barham Niass Keur Madiabel, ampliation gouverneur Kaolack, préfet de Nioro du Rip, sous-préfet Wack Ngouna, commandant brigade gendarmerie de Nioro, archive. Lettre bi mu ne daf ciy leeral ba tey mbiram Tawfekh FM. Mu ne yéen ñi nga xam ne yéen la Yàlla dénk attey réew mi, Yàlla dimbale na ma ma taxawal benn rajo bu tudd Tawfekh FM 97.6, nekk ci Medina Niassène Kër Madiabel. Mu ne maa ngi leen di gërëm ci këyit yi nga xam ne ci wàlli nguur moo ma may ma taxawal ko te ngeen jox ma ko, maa ngi leen ciy gërëm. Mu ne yéen attekat yu sell yi, may leen ma ma yokku leen ay leeral ci lu jëm ci mbiram Tawfekh FM, te leeral yii yu am solo la ci mbiram Tawfekh FM bii nga xam ne maa ko taxawal. Mu ne maa ko taxawal, waaye dama ko taxawal rek pour njëriñu askan wi dong ak population bi en général, waaye taxawalu ma ko pour keneen. Mu ne ci loolu nag dénk naa administration Tawfekh FM ay nit ñoo xam ne ñu ayoo kóllëre gi ma leen dénk lañ, te ñu mën a liggéey liggéey bu sell lañ pour jox li nga xam ne maanaam pour seddal xoli auditeurs yi, te fekk yi tamit danañ tëral, danañ respecté, danañ wekk, duñ wàcc mboolem loi yi nga xam ne moom la ñu tëral ci réew mi. Mu ne waaye nag ba léegi ci mbiram leeral ak ci mbiram organisation ak tëralin bu jekk, mu ne maa ngi leen di yëgal ne jox naa kilifteef gu mat sëkk directeur bi nga xam ne am na sama kóllëre ak sama kóolute, moom ak équipe bi muy liggéeyal. Mu ne maa ngi leen di wax ne bu benn sabab tax wala benn bëgg-bëgg nit wala benn xememteefu nit bu jaar yoon wala bu ko jaarut jógee ci kum mën a doon, nanguwuma ko ci rajo bi te duma ko nangu mukk. Ñi ma ci tëral nañ leen ci bàyyi. Mu ne maa ngi leen di xamal ne itamit maanaam dugg-dugg yooyu na jógee ci sama njabooti bopp mbaa mu jógee ci keneen, du ma nangu. Maanaam lii ma tëral ci rajo bi, lu ci mën a xew na ngeen ma wëyalal lii, loolu laa soxla. Mu ne ci leeral danaa leen yokkal ne kenn munul jëlee Souleymane Biteye ci lii ma ko dénk, fekk li ma ko sant mu ngi ciy taxaw bu baax kem ni mu ko waree. Kenn mayuma kenn mu jëlee ko foofu. Mu ne maa ngi leen di yëgal rek ne rajo bi dafa taxaw ci ñaari tànk. Bu njëkk bi mooy lu ñuy tuddee direction générale, boo xam ne ki ko jiite mooy monsieur Souleymane Biteye mi nga xam ne nee naa bu ko ca kenn jëlee, nañ ko bàyyee kilifteef ga ba mat sëkk na ko ma ko joxee, moom ak ñiy dimbalanteeg moom. Ba ñaareel ci tànk rajo bi mooy conseil d'administration, mooy kuréel goo xam ne dañuy dajee di xelaat ci fan la rajo bi jëm ak lan lay def. Mu ne yéen attekat yu sell yii, yii leeral ma jox leen, dama jàpp ne yu am solo la. Maa ngi leen di dénk su ëllëgee lu ca mën a xew, su ngeen ko yëgee na ngeen taxaw ba lii ma leen wax ngeen xam ne lii mooy sama xelaat, lii mooy sama ndigal, te nañ ma ko wéyalalee noonu. Mu ne nag pour jeexal, maa ngi leen di ñaanal sama lettre bi fekk leen ci jàmm. Mu fàttali ne le guide religieux fondé de pouvoir, comme dafay bind ci administration, mu ne lii ki bind lii nag mooy njiiti diine bi nga xam ne moom mooy ki nga xam ne rajo bi moo ci ëpp doole, mooy fondé de pouvoir bi, mooy ki ci sañ a wax ne def leen mbaa baleen. Mu ne le guide religieux fondé de pouvoir de la radio Tawfekh FM, Alhaji Barham Niass Kër Madiabel. Lettre boobu def na délégation, ñu yóbbul ko ko ci gouverneur Kaolack. Kooku bi mu ko jotee dafa waxoon ndawam yi na leen kawteef lu yéeme, jamono joo xam ne ku ne yaa ngi utloo moom, sëriñ bi dem defar lu toll nii, dàq ci moomeelam, delloo ko communauté bi, lu tumurankee gis a ngi nii. Yónnee na ko itamit préfet Nioro, yónnee na ko sous-préfet Wack Ngouna, yónnee na ko commandant brigade gendarmerie Nioro. Am na lu mu ci téye woon archive, xëy na loolu mooy li nga xam ne moo fi nekkoon pour ñu jàng ko. Seydi Mawla al Khalifa Cheikh Mouhamadoul Mahi Serigne Mbaye, liggéey bi nga xam ne moom nga ñu santoon ci Wasaaya sëñ Barham yi mooy loolu. Ñu ngi jégalu su fekkee am na ay rëcc rëcci, ñu ngi jégalu su fekkee ne leer na loolu. Yàlla ak barkeeb ittey sëñ Barham radiallahu anhu. Wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.